Soxla nañ ko ñuy am ndox ba saa yu réseau bi ñëwee ñu mën ko di ko utiliser ni ko Sénégal yëpp di utiliser. Ndax nag Gandiol kenn gënuñu de, kenn gënuñu. Kon nag bu ñeneen ñi amee ndox, am lu ñuy dundee di normal, di xëy seen robinet yi di génne ndox, ñun tamit dañu war di am ndox. Gandiol boo xoolee li fi nit ñi soxla bare na, li ñu am ci ressource bare na, muy ressource naturelle di ressource humaine di lépp. Boo gisee fan yii yëpp ku nekk ngi ñëw bëgg fi am suuf, nga xam ne Gandiol kenn bañu ko, am na luñ fi soxla. Kon nag xeex bi ñun ñoo ko war a xeex, lépp lu nit di am ñu am ko, ndax dañuy dund comme ñëpp, ay nit lañ. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di wax ni maa ngi nuyu ñi ma àndal ñëpp, di wax ni ñii ngeen gis ñëpp ñoo ànd ci Yewwi Askan Wi téye ko pour daaneel li fi nekk. Nag loolu lay wees, du pour nag politique, waaye dama leen koy wax, li fi nekk bu baaxul. Bu ñu bëggee li ñu bëgg ñu am ko, dañuy def li ñu bëgg, daaneel li fi nekk.
Di ñëw fii tey taxaw ak waa Yewwi Askan Bi, ndax li ñu def tey lu am solo la ci Gandiol, ndax jafe-jafe ndox yi yàgg na, metti na, te gisuñu ku ñu ci taxawu. Ku ñu xam xàmmee na suñu kanam ci média ci jooytu ndox depuis des années. Peut-être man village bi ma dëkk, ça fait des années yoo xam ni amuñu ndox, dañ dem ba nga xam ni sax dañ koo miis, dañuy jënd rek. Mais calvaire bi Gandiol di dund ci ndox metti na. Gandiol population bi rëy na, yaatu na, te président bu fi ñëw ñun ñoo la fal. Mun na ni président bu fi ñëw Gandiol fal la, boo demee nga fàttenu. Ñu nuy fal ñuy suñu maire yi aussi, ku ñëw ñu jàppale la, boo demee nga fàttenu. Tey nag il est temps askan bi yeewu, ñun ñëpp ñu nekk benn dank, ñu mànkoo xam ni li ñu ñor mooy ay acteurs de développement lañu. Avant politique bi suñu dëkk nu ñor. Looloo tax lépp loo xam ni ci luy jëmee askan bi kanam dañ ci war a taxaw jàpp si, surtout ndox, parce que ndox mooy li nga xam ni nit mënul dund sans ndox, parce que courant am na, ñàkk na village yoo xam ni amuñu courant, ñoo ngi nekk si ay jafe-jafe, mais teewul ñoo ngi dund sans courant. Mais ndox mooy li nga xam ni kenn mënul dund sans ndox. Teg si citerne yi ñuy alimenté, bien vrai baax na, mais côté santé baaxul, parce que citerne yi boo gisee ni ñu koy rootee rek déjà source de microbe la. Moddu siwa bu ne dinañ ko ci dugal, moddu paan yu ne racole yi dañuy roose ñun jigéen ñi, mais xooluñu loolu. Ñun nan am ndox rek, mais ndox bi ñuy jël ku ne xam na ni du ndox bu set. Léegi li ñuy ñaan mooy ñu jàppale nu ba Gandiol am benn forage boo xam ne dina alimenter Gandiol au moins, parce que lii c'est anormal. Boo demee Laxraar tey da ngay seen ay weñ ñu nu samp ay robinet, mais musul ibbi, ça fait 5 ans. Ca bari na ci dëkk yoo xam ni ba taare banda problème bi yépp benn la. Marche bi tey nit ñëpp a ngi génn di ñëw, am na ñoo xam ni ba tey accès guñu parce que affaire bi da leen yitteel. Boo gisee ampleur bi rek nga xam ni vraiment nit ñi sonn nañu. Jërëjëf, di remercier aussi waa Yewwi Askan bi bu baax ci seen initiative.
Man li ma ci doon yokk rek mooy dama bëgg ñoo xam ne ñaari Gandiol amul, ñaari sénégalais amul, ñaari Gandiol amul. Xam nga li tax Gandiol Gandiol bi dëkk Njabeen gëñul Gandiol Gandiol bi dëkk Mumbai. Gandiol Gandiol bi dëkk Njabeen waruñ ko Gandiol tey boo courant bi Gandiol bi dëkk Njabeen moo gën a yombule courant Gandiol Gandiol bi dëkk Mumbai. Tey Gandiol Gandiol bi dëkk Njabeen mooy naan, Gandiol Gandiol bi dëkk Mumbai naanul. Tey moom Marème Faye Sall yaayam robinet ngi xelli ci këram guddeeg bëccëg. Mansour Faye yaayam ci boobu moom mi newoon ministre de l'hydraulique, robinet mu ngi xelli ci këram guddi ak bëccëg. Ndox a ngi gëj a xelli fii ci Mumbai ci Laxlaar 2 at jëm 4 at. Moom Marème Faye Sall moom mi nga xam ne am na njëg, mën na jënd, moom la courant yomb ci moom. Ñun ñi dëkk Mumbai ñun la courant seer ci ñun, ndax ñaari sénégalais dafa am. Te li koy faj xam nga lan la? Ñu jëlee fi lii injustice bi, pour ñu jëlee ko fi, foog ñu jëlee fi ñii. Xeex bii ñuy xeex tey, aya xeex bii ñuy xeex tey, su ngeen xoolee ci vidéo yi en 2011 man maa ci nekkoon. 2011 ba 2022, 11 ans, 11 at ñuy xeex ndox. Ñoom bi ñu toxu see kër Bulel, indil nañ ko ndox, indil ko courant, indil ko ndox mu yomb, muy fay naar bi di ko Senelec di ko jaay directement. Mu ñëw Mumbai, Senelec di jaay naar bi, naar bi du ñu jaay. Ndax ban Sénégal lañ ne? Liñ bëgg nag mooy que ne dëgg la tey Tata Yacine wax na ko, politique dajale wuñu, mais nag li ñu dajale dafa am solo, mooy développement. Développement bi pour ñu am ko, foog ñu jëlee fi li fi ne. May ñaan ñëpp ñëpp mu commencé Njabeen ba Tassinère ba Mumbai ba Laxlaar aya ba Mbaaw, li leen mer na feeñ ci bureau de vote yi. Nañ leen sanctionné ba ñu xam ne gënuñu ñu.